18 safar, màggal gu mag gi.
Bismillah fii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Jaar baax a baax.
Lan nga yëg ci yor bi?
Sant sëñ Tuubaa rek.
Ndeysaan.
Waaw, xanaa di fàttali ko sëñ bi rek.
Ndeysaan.
Cheikh bi.
Macha Allah.
Cheikh bi rek la suñu xel dem.
Mu mel ni ren innovation dafa am, yokkute am, mbir yi yokku ca kaw.
Waaw, mbir yi moom day gën a yokk ndax sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax mbir yi saa su ne mu yokk. Ñu ngi sant Cheikh Béthio bu wér.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey boo amoon message booy lancé taalibe yi ci bisu màggal, nan la ñu war a doxee ak nan la ñu war a jëfee, ban message lay doon?
Waaw, moom doxee ba Cheikh bi lan doxee rek, mooy góorgóorlu, jëf jëf ci yoon wi ak jariñu ci jëf ci lañ Cheikh Béthio teg, muy liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Saliou. Ci yoon woowu képp la ñu war a tegu, mooy yoon wii ñu tegu. Waaw. Waaw, xanaa sant Serigne Touba rek, sant Cheikh Béthio Mame Bambi Thiam, ndax Sëñ Touba de daa waxoon ni képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la, bu bis bi jotetee nang ma ci santale Yàlla. Loolee suñu waajuru daan def, tegguñu ci tànk, loolu la ñuy saxal ba faw, duñ ci jóg, sax ci ndigal bàyyi tere.
Ku xool ren màggal gi ni mu demee, xam ne coppeeku yi bari na lool, mu mel ne da ngeen ci dem ak xool dem ak ceeg dënn.
Waaw, sëñ Touba moo demee noonu. Sëñ Touba ma màggal gu jot day wane mbubb mu bees, mbubb mu yees peq lay génne. Fi ne màggal gi di ñëwaat incha allah dana génne waat yeneen fem sëñ Touba ni mel. Waaw.
Ku xool taxawaayu Cheikh Saliou Ndigal Thioune, xam ne dafa lépp lu mu defoon daaw dribblé na ko ren. Ku ba ci baas bi ñu taxaw nii, ku dugg di nga ne ah, am na changement ci diggante.
Waaw, moom ci tànki waajuram la topp, mooy jëf. Loolu bu ko bàyyiwul at mu jot day soppeeku. Moo tax tey li mu defoon daaw ren mu daal ko yokk. Loolu mooy tànk kanam sëñ Tuubaa yi. Waaw.
Digganteem ak taalibe yi loo ciy wax?
Ah,
Ma ne digganteem ak taalibe yi loo ciy wax?
Ah, sant rek. Taalibe yi day ñu baax lañu, ñu ngi fi yaakaar sëñ Béthio, gëm ko, ba topp suñu ginnaaw di liggéey ak a jëf. Gis nga mbooloo bi ni mu demee, taalibe yëpp ñëw nañu, mag ñi ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu, ñëpp topp nañ ci ginnaawam ak i mbokkam liggéeyal sëñ Tuubaa.
Ay ñu gis digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Khadim Ngom depuis le début ba tey jii ci petit déjeuner bi, mu taxaw taxawaay bu dëgër ànd ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Saliou Ndigal Thioune.
Waaw, looloo ko war, moom taalibe la, sëñ Xaadim moom taalibe la, daa def li ko war rek, mooy jëfal sëñ bi rek, topp ci ginnaaw sëñ Sall ndigal. Taalibe la, jëf lañ ko jàngal, moo tax muy jëf. Loolu nag ñu ngi ko ci sant, ndax ku jëf rek yokk. Waaw, yoon wi moom jëf yokk la rek.
Lan mooy secret màggal?
Jëf berne mooy secret màggal gi, amul leneen. Li ko dalee ci ginaar ba ci gileem la sëñ Saliou wax. Koo xamante ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi ñëwatee nang ma ci santale Yàlla. Kon waxul koo xamante ne moom mbégam du mbégam, da de koo xamante ne sama mbég sa mbég la, bis bi nang ma ci santale Yàlla. Ñun de suñu mbég mooy mbég suñ Tuubaa, moo tax waaw.
Ci wàllum organisation bi tamit bëggoon naa ñu ñëw ci. Ku xool organisation bi xam ne ren coordination bi mi ngi ci yeneen i loxo.
Waaw, organisation bi moom jaar na yoon, ndax ren dañ ko jox jëwriñ Babacar Diouf, jëwriñ Babacar Diouf ak Ousmane Fall Sarr ak jëwriñ Sakho ak jëwriñ universel, lépp ñoom ñàkk li ñuy wax organisation bi. Wax dëgg Yàlla, macha allah, ay jàmbaar lañu. Waaye nag Cheikh bi leen formé, Cheikh bi moo leen formé ñun ñëpp. Moo tax boo fi ñëwee lépp a tegu ci yoon. Yi fi moom boppu saxaar la rek, sëñ Sall moo nekk ci bopp bi, ñun ñooy wagon yi. Waaw, jeex tak.
Jaajëf, kontaan naa.
Waaw, jaajëf.
Par bi
Ñu leen ndokkal yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen ci màggal gi te fexe ba nit ñi di ko jot fu mu nekk.
Ayca, tey ñu ngi ci déjeuner royal bi, comme at bu jot niñ koy defee cérémonie bi Cheikh Saliou Ndigal Thioune war a def sekk waxtaan ak taalibe yi, ñu bëggoon nga ñëw ci loolu.
Ah, du déjeuner royal de, c'est plus que ça. C'est un déjeuner de màggal, c'est un déjeuner de mouride. Li nga xam ne moo yell ci màggal romb na royauté, ndax Serigne Touba màggal gi rek la jox taalibe yi ndigal ngir ñu jàppale ko ci ak jaamu Yàlla. Sant gi muy sant Yàlla ci demam bi tukki moo ni jàppale leen ma, bis digal naa leen 18 safar bu ñëwatee na ngeen ma santale Yàlla.
Ak tële, waaye xam ni bis bi ku ci def dara di nga ko mën, di nga ko gën di mën. Te boo leen ñëwee fii, yéen ñi fi daan ñëw daaw, daaw jéeg ak bi fi Cheikh bi di ne, xam ngeen ni yëf yi yokku na, kenn ñàkkul, climatiseur yaa ngi sedd, xéewal yaa ngi nii, amul raj-raj loo, sol nañ lu rafet, ñoo ngi ci feet, ndax màggal bisu feet la.
Kon lan moo changé ci diggante bi?
Ah, dara, yëfi sëñ Touba moo yokku. Moom moo wax ni sama tey ju ne day gàcceel sama démb. Lépp loo gis progressé wul du yëfi sëñ Touba. Yëfi sëñ Touba du dellu ginnaaw. Touba ngi nii, mbaarum ngeer la fi amoon, tey Touba métropole la. Fii 14 nag lañ fi commencé, 14 nag daan bâche bâche takk, ñu dem ba ci yàgg ñu jàpp ne àgg nañ foo xam ne kenn mënu koo dépassé. Waaye gis nga ren sëñ baa ngi fi ci suñuy xol, lenn rek moo ñu manqué, jëmm ji, mais on le retrouve à travers son fils. Waaw.
Merci beaucoup.
Mbacke, jërëjëf.
Waaw, sant rek, parce que lii moom dafa nekk bés boo xamante ni pour jullit yëpp la, particulièrement murid yi. Serigne Touba liggéey ñëw ni kaay leen santale ma Yàlla, xéewal ji la ñu yéene rek moo tax. Donc buñ fi teewee en tant que liggéeykat dañuy fier, parce que dañ naan bokkoon nañ ci ñuy wane affaire yi. Buñ fi bokkee en tant que talibé tamit dañuy sant Yàlla, xam ni sëñ bi woo nañu. Donc lépp sant la rek. Ñu gis tamit liggéey bu rafet bi ngeen nekk di ci liggéey, vraiment ñu fier bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom ngeen di def. Ñuy sant Yàlla bu baax ci teew gi ñu ko teew, te ñaan Yàlla di ko fekkee at yu bare bare bare, ba pare ñu nangul ñu suñu màggal. Amiin.
Boo ma doon résumé tey organisation beeg yooyu, noo ko gisee?
Macha Allah, parce que bii du suñu troisième, du suñu quatrième, yàgg nañ di ñëw Janatu, macha Allah. Mais li ma gis nii ren mosuma ko gis ci organisation, sincèrement parlant. Bâche yi nice na, aéré na, léegi dañuy attablé te loolu amu fi woon. Gis nga clim yi, doo ñàkk, doo def dara, et puis tu es à l'aise quoi. Donc organisation bi lépp nice na. Ñuy féliciter Serigne Saliou Ndigal Thioune, di ko ñaanal Yàlla gën a yokk kàttanam, gën a yokk dooleem, mu ànd koog taalibe yëpp gën a liggéeyal Serigne bi, waaw.
Jaajëf.
Merci beaucoup, jaajëf.
Xasida yi xajul ci nit, moo tax buñ koy dégg dañ koy yëg rek, waaw.
Ayca, yaa ngi en direct ci suñu ay plateforme tey, comme at bu jot déjeuner royal bi ngeen di faral di def ak yëpp, lan nga yëg tey? Ñu bëri nee nañ mbir yi am na lu ci soppeeku lu baree bare.
Waaw, jërëjëfati Serigne Saliou, Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou, yàlla na yërmandeem gën a sotteeku suñu kaw. Serigne Saliou ndigal Thioune yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, yokkute yi mënta ñàkk ndax ki woote bis bi moo toll noonu. Serigne Touba di nga faral di dégg ñu naan amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Donc foo jaar yëf yi jëm kanam, te màggal gi ak cant la, te suñu borom moo ne ku sant mu dolli la. Donc ndolleel gi moom faaw saa su ne rek ñu di ko gis. Jërëjëf.
Kontaan nañ bég nañ.
Jërëjëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.